Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àddina. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci suñu émission bi ñuy waxtaanee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, di ko def ak suñu mbokk mi di Bassirou Dia, comme ni ma leen ko waxoon, gimmee ci keppaaru Seydil Hadji Malick Sy, ci biir kër Serigne Babacar Sy, maamam soxna mul xayri si yar ko, tabarakallahu, di nit koo xamante ni li muy wax ci xam-xam la koy jële ak ci téere. Waaye mbokk yi nag, ñu ngi fii ci fi nga xamante ni mooy Eau Merveille. Fii la ñuy defee émission bi, di suñu place bi nga xamante ni tabarkal la nekk fii ci boo jugee Tivaouane di dem Thiès, bala nga àgg ci policier bi ci boori conseil départemental. Boo jugee conseil départemental di dem Tivaouane, moo lay féete à ta droite, di bërëb bu mucc ayib boo xamante ni képp ku bëgg am sa gan goo teral mën nga ko fi indi. Gis nga ko, mu ngi noonu, dinañ leen woon yëpp ci biir. Am na fi aussi beneen école boo xamante ni moom la ñuy woowee Laduni, di école bu baax boo xamante ni mu ngi nekk ci Médine Tivaouane. Mbokk yi, gis ngeen ko, am internat góor, am internat jigéen. Professeurs ya nekk ay professeurs yoo xamante ni ay professeurs agrégé lañ, yoo xam dañoo génne ci école normale. Sama yaay jafa nekk teg condition yu baax a baax a baax pour xale yi. Ren nag mu wax ni inscription gratuite la. Waaye mbokk yi, gis ngeen, képp koo xamante ni bëgg nga jot ci li nga xamante ni mooy numéro yi, nga woote ci 70 564 65 69, mooy WhatsApp bi, numéro boobu, wala nga woote ci 33 955 44 44, wala nga woote ci 70 489 45 27. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Loolu moo doon li nga xamante ni mooy suñu mbokk yi ñu àndal ci émission bi. Bassirou Dia, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, xaaj alxaaj, ñu ngi lay delloo nuyoo bi. Tabaarakallaahu, di beesalaat sunu kàddu rek, di ko teg ci sa kàddu, tabaarakallaahu, nga xam ne mooy kàddu daara ji. Mu mel ne rek dellusiwaat nañu tey, àndaat ak yow ci Mame Ndokh TV, ci sunu silsila, te mooy sunu benn ligne wala sunu benn fil wala sunu benn càllawle wala sunu benn caq boo xam ne tabaarakallaahu ñu ngi koy nose, bëgg koo ràngal sunu sëriñ Seyd Ahmed Tidiane, ndax moom caq boobu. Tabaarakallaahu, te kooko ràngal ku ne du jekk ci loosam, ci Seyd Ahmed Tidiane rek la jekk. Kon tabaarakallaahu, ngeen ànd ak ñun, topp ñu ci Mame Ndokh TV, incha Allah ñu dikk ak yéen ci sunu alxalqatu saaniya, mooy sunu ñaareelu émission pour waxtaane kan mooy Seyd Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu.
Di ñaan nag mbooleem taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, yow mii nga xamante ni yaa ngi seetaan sunu émission tamu intéressé la, boo tappee YouTube bi rek Mame Ndokh TV ba gis ko, ñu bëgg bu fekkee abonné woon na nga abonné ci YouTube bi ba pare nga partagé ko nag, parce que Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ay mbirum dafa war a law. Bachir, dafa am fu nu yemoon barki démb ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ñu bëggoon rek dañuy continuer leçon bi, ndax nit ñëpp tabaarkalla ñu ngi xaar leçon bi.
Tabaarakallahu, ñu ngi dellu di sant Yàlla, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu si rek di mottali sunu waxtaan, mottali goo xam ne du mottali gu jeex, waaye mottali sof ca la rek, ndax Sayyid Ahmed Tidiane géej la goo xam ni du géej gu nit mën a xuus, baxarun la saaxila la, géej gu amul tefes la. Mboolem xeetu durar yi wala mboolem xeetu ulum yi ak mboolem xeetu xususiyaat yi ca mustawa ba gën a kawe, tabaarakallaahu, ci la ko Cheikhuna Tijaani peege. Kon tabaarakallaahu, ñu dikk rek pour tàmbaliwaat beneen dars bu bees. Alxaaji, dars bi ñuy tàmbali tey mooy wax bidaayatu Seyd Ahmed Tijaani, tàmbalik Seyd Ahmed Tijaani, ndax bii weesu ñu ngi waxtaane woon nasabam, te mooy askanam. Tey nag ñu dikk pour waxtaane bidaayatu Cheikh, ndax iza taabal usulu taabal fusuulu. Borom téere yi nee nañ bu cosaan teeyee, bu njaal benn baaxee, lu ca daggeeti daal di baax. Li la meññ su baaxee, lépp lu ci war a toppaat dafay daal di baax. Te waxoon nañ ni Cheikh li ko meññ lépp a baax. Kon nag Cheikh laaxaar wa yey na pour mu baax. Waaye tamit biñ ko juree moom Seydi Ahmed Tidiane, bi mu amee ay wayjur ba pare, wayjur yi mu am, alxaaji, dañ ko toppatoo, ndax tamit kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Yonent bi nee na ku ne ab sàmm nga, ku ne ab sàmm nga, ñépp ay sàmm lañu, te kenn ku ne da nga rendre compte sa boroom li nga doon sàmm, ndax sàmm nga ko nam waree. Moo tax Mawlaay Seydi Ahmed Tidiane, ñi ko jur, ilimaan sàmm la ci jàkk ji, dana rendre compte.
Jàngalekat ci daaraam, tudd nga tabaarakallaahu ay boroomi daara ci école bu ñu tuddee Laduni. Xam naa ñu ngi ko barkeelu ci wa allamnaahu min ladunaa ilman. Laduniyaat yi, laduniyaat yi nag, alquran moo ne wa allamnaahu, ñoo xamal waliyu Xadir, ilman, xam-xam yoo xam ne min ladunaa, ci ñun la tukkee. Ah, ilmul laduni min ladunaa, xam-xam dëgg-dëgg bu dikkee, Yàlla moo koy jàngal nit buy mat, sunu Borom subhaanahu wa taala moo koy jàngal nit. Waaye loolu nag ci njàlbéen gi lay tàmbale. Mu mel ni kon tabaarakallaahu ñi nekk ci taxawaay yooyu yëpp, yal na Yàlla jàppale leen ci turu Alxaaji tabaarakallaahu ak turu Mame Ndokh TV. Mu mel ni Sidi Cheikh Tidiane juddu na, mu ngi judd dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi, 1150 ci hijra, 1150 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad, ci la Cheikh dugg juddu ci Aynul Maadi ci Algérie. Ndax waxoon nañ ci sunu émission passée ni Cheikh dëkkul Maghrib, mu nga dëkk Algérie. Exil wala génnee guñ ko génnee wala jàpp gum jàpp ni mënatul a dëkk Aynu Maadi moo ko tax a tuxu. Xam nga Cheikh ñaar yan ñaar ñoo ko dal Aynu Maadi ba tax mu takk bagaasam ni mënatu faa toog. Benn bi mooy ñi ñuy tudde atraak yi. Atraak yi mooy turkiyen yi. Cheikh dafa commencé am ampleur, nit ñi daw dëkkmal ko, nit ñi daw di jàng ci moom, ndax lii génn ci dënnam ci xam-xam du xam-xamu kese. Nit ñi dem di ko di sóobu ci loxoom, ndax fatxul akbar bu yegsee ci nit, arwax yépp ay wuy ji boroom. Léegi nag atraak yi commencé kaw, te mooy turkiyen yi commencé di ko surveiller après, di xool ci lan la Cheikh nekk, di xool Cheikh lan la bëgg a doxal. Te booba saxaraawi yuun yi am nañ ay conflit entre état yu nekk ci diggante Algérie ak Turquie. Ba ñu jàpp ba Cheikh jàpp ni yàgg-yàgg turkiyen yi danañ dal ci saxaraawi yuun yi. Si Cheikh Tidiane jàpp ne loolu day yàq mission, te xam na ni booba sunu borom noppeegul ci mu mën a def face puissance yooyu. Cheikhuna Tidiane radiallahu taala anhu, ci li arab yi di wax ni kun ibna waxtika, na nga nekk sa doomu jamono, mooy na nga dégg siyaasa bi sa jamono laaj, na nga xam jamono bi lim la may ak lim la mayul. Li Cheikh comprendre ci boobu jamono mooy li wilaayam di rëy rëy, su toogee ci biir yi bokkam jàppalanteeg ñoom ci ñu war a def face attaque yi, Cheikh xam na ni duñ ci génn, ndax boobu Yàlla nammagul nangu nammagul pour daaneel boobu puissance wala pour dissoudre yooyu kattan. Cheikhuna Tidiane jël ay bagaasam laxas ni day génn dëkk bi. Bokk na ci yi ko tax a génn Algérie dem Maghrib. Bi ci des mooy dafa ne ci biir réew mi, te réew mi di attewoo ci atte bu dul atte diine, mooy di attewoo laïcité. Cheikh ne xukkaamuhum kuffaarun, réew mi ñi fi atte ci laïcité la ñuy atte, kon ci atte yéeféer la ñuy atte, kon mënuma fi dund man, ndax man du ma nangu laïcité di ma atte. Gis nga volonté Cheikh Tidiane ni mu teelee rëy, te booba wilaaya feeñul ci moom, booba tariqa feeñul ci moom, booba gisagul maamam. Kon ci départ am rek, bidaayatu Cheikhuna Tidiane, da nga ciy gis ni ku teel a jël responsabilité la. Mu jaral ko mu def lu toll ni exil, def li yoon li maamam defoon, al hijra, jóge Makka dem Madina. Cheikh génne Algérie dem dëkki Maghrib. Nga dégg ci lan, alxaaji? Mooy bu Yàlla nammee ëllëg nga feeñal dara, dana la waajal waajtaay woo xam ne maanaam li wolof di wax ni garab ganar a nekk garabu pénc, Allah ba du ko gis ba di ko gor. Sàkkal nañu Cheikh pexe mu ne, tëralal nañ ko tentative bu ne, mais teewul Cheikh jéggi na ko, xëy mat taxaw ci kanamu lépp. Tabaarakallahu. Kon Cheikhuna Tidiane sosu na, juddu na ci ñaari wayjur yu baax, ñaari wayjur yu laab, ñaari wayjur yoo xam ne ñoo ko yaral seen bopp ba Cheikh majeur. Bi Cheikh majeure, tabaarakallahu, ñu jébbal ko jàngalekat bi, almukattib, maanaam pour ñu jàngal ko. Ndax Cheikhuna Tidiane ci résidence la doon dund, dañ ko tëjoon ci kër. Ñaari waajuram ñoo ko tëj, tëj ko. Cheikh seen kër kenn mësu fa mën dugg, ndax noonu lañ doon dundee. Moo tax Cheikh tamit ci dundam tamit noonu la doon dundee moom, ndax liñ ko yar Ak li wilaaya gi rëy rëy, Cheikh résidence la doon dund. Moo tax boo déggee ku la ku yedde kilifa ni résidence bi muy dund tegu ko fenn te yaakaar tariixa bi, mais nga wax ñu Cheikhuna Tidiane résidence bi mu doon dund moom fu mu ko teg. Ndax Cheikh résidence la doon dund, kenn du dugg ci kër gi te waxuñu ko kii dugg ci kër gi kan la. Yamu ca, Cheikhuna Tidiane dañ ko imposer, alxaaji ba imposer ko ñaari jabar yi mu njëkk a takk. Ñaari jabar yi Cheikhuna Tidiane njëkk a takk, dañ ko ko may par force, amu ci lu dul dara, lu dul dañ leen a muur indi leen ci kër gi. Waaw, Cheikh reconnaître ko, nangu ko, ndax ay kilifa ma ko def. Gis nga ni amee kilifa baax, ki am kilifa ni mu baaxee alxaaji, bu ko nit ñi amee am na gàllaaj, su ko nit ñàkkee ñàkk na gàllaaj. Doomu aadama njaboot tamit tànk mu ngi considéré bëgg-bëggu kilifaam, bu fekkee kilifa gaa ngi koy teg ci dëgg ak bëgg koo jaarale fi baax pour moom, dara du ko ca fekk lu dul ndam. Mais gis nga Cheikh yor na ñaari jabar yi, yor ñaari jabar yi, yor ñaari jabar yi ba ñaari way juróom faatu. Bi ñaari way juróom faatoo ci peste, lu mel ni lii xew ñuy tudde corona, Sidi Ahmed Tidiane ñaari way juróom peste moo leen rey, ci benn bis lañ faatoondoo ñoom ñaar, way jur wu góor ak way jur wu jigéen. Nga gis ni kon tabaarakallaahu donn na maamam ba donn ko ci nekk jirim. Te alhamdulillah li gën a jafe mooy nekk jirim ba pare baax, ndax da nga dul am ko la toppatoo alxaaji. Te loolu moo dal Seydi Ahmed Tidiane, te teewul feeñal na bépp qualité, bépp dimension, bépp jikko buy wane ni tabaarakallaahu yar nañ ko, toppatoo nañ ko, teg nañ ko fañ ko war a teg. Mais alxaaj xam naa dañ fa jàdd, mais jëmuñu woon foofu. Mais pour ñu daaneel xissa bi rek, Seydi Ahmed Tidiane bi ñaari way juróom faatoo, automatiquement dafa jéggal ñaari soxna yi, ne leen ndax dama jëm ci yitte joo xam ne yitte ja jàpp naa ni du ngeen ko mën a xaar, te bëgguma leen a lor ndax samay nawlay gor ngeen, te ñi ma leen mayoon day sama ñaari waajur, moo tax mënuma woon a tebbi seen kàddu. Waaye comme nag génn nañu àdduna, léegi sama dund man maay responsable bi, man la ko Yàllay laaj. Tabaarakallaahu moo tax te li ma jëm ci wut ko muy wuti Yàlla, wuti Yàlla, loola neexut a xaar ndax xaw ma kañ laa koy am, te song naa ko song moo xam ne tànk jotuma ci du ma dëpp, te xaw ma kañ lay yegsi. Ndax li gën a nekk yitte ci àdduna mooy nit war a am Yàlla, ndax Sayyiduna Muhammad nee na na ngeen di dox jëm ci seen boroom donte da ngeen di darngu. Na ngeen dox jëm ci seen boroom donte da ngeen di darngu. Xam nga darngu, xam nga doxu darngu ni mu métti alxaaj, waaye teewul Yonent bi ne na ngeen defee effort noonu pour xam ne Yàlla xam ne yéen a ngi dox jëm ci moom, mu dox dajeeg yéen. Waaye malheureusement ci bii jamono ñun ñëpp ci bokk yem, kenn amul yitte dox jëm ci boroomam. Sidi Ahmed Tidiane tàmbali na yoonam woowu, tabaarakallaahu, jàng na alquran, waaye jàng na xam-xam bi ñuy tudde ilmu zahir. Ilmu zahir mooy xam-xam bu ne ci téere bu ne ñu koy jàng. Sidi Ahmed Tidiane jàng na ko, waaye tawfiq bi ko Yàlla njëkk defal mooy xel ma réy na lool, mu yeewu lool, ñu yar ko lool. Bokk na ci liy tegtale ñawu xelu Cheikhuna Tidiane pour mu mën a xam lu ne, pour mu mën a xam lu ne, ndax tamit xelum kese kese mu naccul, wala xelum kese kese mu munta duy lu ne. Xel mooma waxuma jekku téere yi, waaye xel moom bu ñu ko war a waajal ëllëg pour mu yanu arwaax yi du ko mën a attan. Kon d'abord xel mu mat sëkk ak xam-xam bu mat sëkk mooy tax mu sotti. Mooy la Seyid Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon ca fa ilayka. Serigne Cheikh nee na alxaaji bi may dem ci sama turandoo pour sama turandoo man ma jommal, man yegg naa foo xam ne man nitu kese mënatuma jommal, ndax fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala al azmani. Yegg naa ci xam-xam bépp bu ñuy yéem ci wax ak ci njàng, yegg naa ci yegg ci foo xam ni la ma ca feeñal jamono dootu ko weddi. Moom Serigne dootu ko weddi. Mawlaay Ahmad Serigne Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Babacar Sy nee na li ma feeñal ci xam-xamu badiya jamono dootu ko weddi, même bu ma fi nekkatul. Te jamono wane na ko, ndax ba ci bii jamono ñi ko gëm ak ñi ko gëmul, ñii tijaan ak ñi dul tijaan, ci mim réew ak àll, ku ci ne def nga ko référence, def ko delluwaay ci xalaat ak ci xam-xam. Nga gis ni kon lam waxoon dëgg la. Mu dellu wax ni ma mantiqun, amul benn xam-xamu logique, mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu science la, illaa wa duuna taaquli, lu dul sama xel ko ëpp doole.
Moom Cheikh Tidiane.
Moom Cheikh Tidiane Sy, waxuma turandoom de. Maa ibratun, amul benn xam-xam boo xam ni boo déggee borom muy wax, boo déggee borom muy wax, nga xam ni kii li muy wax am na feneen fu mu koy jëlee. Serigne Cheikh nee na ñi mel noonu sax buñ toogee ci sama kanam, illaa wa duuna bayaani, bu ma waxee rek seen wax, seeni wax ñu fàtte ko. Kon loola la waajal yóbbu ko ci turandoom. Kon nu turandoom war a mel? Kon buñ la waxee ne turandoom ku ñawoon la, ku bëri woon xam-xam la, ku Yàlla defaloon éloquence la, war nga ko mën a nangu. Wa tanwiiru basiratihi, ku Yàlla defaloon basira la. Basira mooy lumière xol buy nit boo xam ne bu amul ci sa xol, tellement que mën nga xam lu ne, mais li nga xam doo ci yëg Yàlla.
Li nga xam
doo ci yëg Yàlla. Waaw, mooy xam-xamu philosophie yi nga gis, xam-xami tubaab yi nga gis, xam-xam bi feeñal na lu ne, mais ba léegi xam-xam bi ñi koy feeñal yëguñu Yàlla ci biir xam-xam bi. Science rek lañ ko jàppee. Moo tax nuurul basira nit daf ko soxla pour njariñal xam-xam dëkk ci moom.